Xaaral, jëndale ma sax, xaaral ma gis booy bi, xaaral, dañoo bokk chambre maam, xaaral ba mu fay, xaaral.
Waaw Ngoné, léegi jox ma sa numéro, comme ça naa la libéré bracelet.
Mais Diop.
Babacar moo tudd.
Non, dañu leen jox paas, dañu leen jox paas, loolu lay métti, dañu leen jox paas.
Waaw, mais bon, est-ce que du dem la?
Sonnoon wala góom yi si boy ku sonnoon boy. Boy kii boy sonnoon sonnoon ngoone. Boy ku naa ngi naar bi ay sama naar bi eh Mergan.
Ah.
Mergan.
Naam.
Des naa dem wecc yoon sax ma jox ko.
Ah.
Non, da nga ci participer yow, des naa wecc ko jox Non, bàyyi, jox naa ko man.
nañ ko.
Non, bul jox. Non, xaaral ma jox ba jeexal. Non, bu def loolu. Non, bu def loolu. Non, bàyyi loolu. Des naa wecc, bàyyil ma jox lii lii lépp.
Xoolal, dañoo organiser wu. On est tout un tas de groupe boo xam ne on a déjà récolté des fonds pour ça.
Mais dama
Yow dencal, y a des cas particuliers yoo xam ne tu dois les gérer.
Mais non, bàyyil ma joxe ba jeexal, am nga joxe. Waaw, eh Fifi.
Liggéey bi rafet na, set na wicc, macha Allah. Ñoo far, ñoo far.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar. Bàyyi, xoolal Mergan, bàyyil ma jox Mergan, ça va. Boy.
Beneen sentiment, bon, sentiment yi bëri nañ trop fu mu toll nii. Bëri nañ trop, bëri nañ trop, sentiment yi bëri nañ trop, mais daal sant Yàlla rek, sant Yàlla.
Xoolal, xoolal, dimbal, xoolal, arrêté les médias bi, xoolal, day door a génn ngoone.
Ah, mais
May ko mu noppalu waaye may ko mu noppalu.
Ñu koy masawu, mais il faut mu wax.
Am na kenn génn yow. Ban chambre nekkoon?
Kii la, flagrant la, kii la ñëw.
Kañ la ñëw? Ah.
Flagrant la, waaw. Ko kon yi taxaw, dafa taxaw xanaa.
Gis nga ngoone kii.
Waaw.
Waaye ngoone kii sonnoon na.
Oh.
Ngoone kii tànk yi, xoolal tànk, xoolal tànk yi dafa néewi woon a néewi. Góom yi. Kii ñoo bokkoon chambre ak Moussa mi, ñu ne moom ñoo bokkoon chambre. Sonnoon lool, feebar toxora.
Naka nga tudd?
Sidi Mouhamed.
Kañ nga fi ñëw?
Sonnoon.
May leen ñu tuuti, kañ nga fi ñëw?
Maa ngi fi ñëw le 3 août.
Lan la leen doon toppee?
2023. Manifestation non autorisée ak affaire yoo xam ne nii day bizarre sax ci nopp doomu aadama.
Loo fi jot a dund tey, loo xam ne mën nga ko wax askanu Sénégal?
Bëri na, bëri na, bëri na, parce que kaso métti na, métti goo xam ne nii wax dëgg fa Yàlla, ku fa jaar ku ne di nga xam ne métti na, te innocent mérité wu ko. Nit koo xam ne defloo dara, nga am sa liggéey, xëy si lu ñàkk fayda, ñu bëgg la jiñ ay terroriste ak affaire yoo xam ne nii yow leer na leen au fond defoo ko. Kon métti na, mais sant Yàlla.
Kii jàpp si rek.
Alors Diop, mais benn mot, yéen a bokkoon chambre, bokk nga ci ñi fekkante loo ci mën a wax?
Non, kii moom kii moom mënu ma wax ci Moom lu bari.
Non, Diop moom sama waay la.
Non, c'est kii.
Waaw.
C'est xam nga booy bëgg booy xool loo tax gis nga bi muy wax day sant sax, ma ne ko sant Ousmane Sonko bu ma sant. Xam nga booy maa ngi ñoom complicité la quoi. Booy samay rakk laa leen jàppoon. Booy taxoon na ñu ma naan braqué di ma sanctionné, garde yi di ma sanctionné, ñoom ñoo taxoon. Chambre bi damaa ñëw ñu am jàmm. Laa jël.
Ban chambre la woon?
41, chambre bi gën a métti Rebeuss. Chambre bi gën a métti Rebeuss.
Da ngaa ñëw rek ñu am jàmm, c'est-à-dire amuñu woon jàmm.
Non, c'est-à-dire moom mën nañu ko waxal. Traitement avec
Milieu carcéral ni mu bindoo.
Dafa yéeme.
Dafa xaw a compliqué, surtout boo nekkee jeune, nekk innocent.
Bilaay, bilaay.
Moom dafa nekkoon maanaam au premier rang pour di ñu défendre ñu. Da daan kaas suñuy droit ci lu bëri, ci lu bëree bëree bëri.
Yow yaa ngi doog a dugg prison.
Waaw, c'est la première fois, c'est la première fois.
Li ñuy wax ci surpopulation carcérale beeg yow, est-ce que dëgg la fii ci?
Weesu na doon dëgg sax, loolu c'est une pure réalité, franchement loolu réalité dëgg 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 la.
Ngoné.
Surpopulation.
Ngoné, nañu amal fii rek. Gis nga Ngoné daal, li may wax benn la mooy gis na kii Kunta, damaa mosoon toog ak moom. Mu ne man Diop, man du ma patriote. Laaj ko man ko ah lu tax doo patriote? Mu wax ma raison yi nag li tax moom bëggul nekk patriote quoi. Mais keroog bi may jox sama papier libéral, avant ñoo sama papier libéral fan yooyu quoi. Ñu toog ñu waxtaan, mu ne ma Diop, mu ne ma man maa leen gën a bëgg Ousmane Sonko. Parce que damaa xool yéen comportement bi ngeen am ak li ngeen yéen li ngeen ñu li ñu jaral. Parce que damay gis ngeen di xuloo, di kaas, di indi ay t-shirt, di indi ay bagages, lu ne di leen ko jox. Ñi suñu rakk lañ. Loolu mooy philosophie Pastef. On ne peut pas arrêter la mer avec ses deux bras. Xoolal ñii kii xamul woon sax Ousmane Sonko. Kii bi ñu koy jàpp du manifestant, du dara. Axlu kunti yi la bokk. Sang la. Dama toogee ak moom, man dañ maa sanctionné, man dañ maa sanctionné cadre uni. Dañ maa jëlee 14 yóbbu ma cadre uni, chambre bi gën a métti. Ma fekk leen fa ñoom. Ma toog ak moom, kenn ku nekk ñu ma laaj leen: yow manifestant nga, yow Pastef nga mën a bokk ma Pastef, góob ma sax Ousmane Sonko. Mais moom barke borom Touba fu mu doon nii moo ñu gën a bëgg Ousmane Sonko. Loolu la Yàlla def. Kon dañuy yemoon fi kàddu yi day door a génn, xam nga rek kàddu yi bëgguma sax mu sori. Kounda, courage. Sant rek.
Kounta, dernier mot, dernier mot lan lay doon?
Non, nañ jëm après rek.
Sant Yàlla.
Après rek.
Sant Yàlla.
Après ngoone ngeen coordonné rek.
Sant Yàlla.
Waaw, yow moom ñoo far.
Ok Diop, merci beaucoup.
Voilà, kon internet sans limite yi ñoo ko gisandoo, yéen ñi nekk en direct, ñu nekk fii ci 100 mètres diggante démb ak léegi nag mu am ci bari ñoo xam ne jot nañ leen bàyyi liberté provisoire. Ñoom ba ci tey ku nekk rek yaa ngi wax ay kaddu. Kii nag ñu ne dañu ko téye boobu ak léegi, mi ngi nii ñuy soog a bàyyi, mu war a fekk ci njabootam. Naam sax ne na moom nekkul woon patriote, waaye ci manifestation yi rek lañ ko jëloon jàpp ko. Mu wax nag ne ak kaso dafa metti lool ci koo xam ne dangaa nekk innocent. Muy ay kàddu yoo xam ne moom mi Kounta daal dina koy wax. Diop Taïf wax na ci jafe-jafe yi nga xam ne jot na koo am ba mu ñëwee fii ci kaso bi.
Waaye du génn dañ ko song mu jaar ci sa tur waxanteeg moom, te loolu bu leen dul woon fekk ci prison bi duñ ko mën a xam. Te ñi fi génne démb ñëpp xam na seen tur, xam na luñ tudd, xam na sant buñ nekkoon. Xanaa kon loolu moo lay wan ni taxaw na taxawaay bu rafet.
Ñu ne il est en costume. Ñu ne ko ah waaw.
Ah sax Yàlla, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar yéen ñëpp, di leen sant bu baax. Voilà la famille Pastef. Ah, mooy li ma wax rek, kii bi muy dugg kaso xamuloo Ousmane Sonko. Mais kat kii victime la, kii axlu kunti la bokk, kii da doon jàng ñu jàpp indi ko.
Bëri na si ay morom.
Te xoolal Fu mu toll nii moo ñu gën a nekk ay patriote.
Bëri na si ay morom. Bëri nañ si ay morom.
Loolu tax ma ne Macky, Macky sam pexe, Macky, Macky li nga def xamoo ko. Maa Macky ñun bi ñuy tëj daf ñu doon toroxal, daf ñu bëggoon toroxal far nit ñi ñim jàpp.
Beneen famille la créé.
Yàllaay defar rek, Yàlla su naree defar bii rek la mën a def.
Billaahi Kii su ko Macky tëju doon du bëgg Ousmane Sonko, du far Ousmane Sonko.
Fii la Sénégal di jaaree.
Kaso la bëgg Ousmane Sonko, kaso.
Mais yow tam il faut nga sànni ci kàddu.
Waaw, maître Kane.
Gis nañu yaa ngi am benn fond boo xam ne yaa ngi koy jox ñii pour ñu passé.
C'est un héros de l'ombre. Ah, c'est Maa la ko ñaan, maa la ko ñaan, maa la ko ñaan, maa la ko ñaan.
Baal leen.
Dafa yàgg, 2021 la maa ngi yow.
Maître Kane moo nekk nii.
Taxawal rek.
2021 la, 2021.
Wax ñu rek la moo tax nga def fond bi, ñëw jàppale ñu génn, jox leen paas ak yooyu.
C'est juste normal, ay camarades lañ.
Maa ngi waxoon nekkoon 2021 léegi.
ay camarades lañ yoo xamante ni ñun ñi ñëpp jàppandoo woon nañ ñu defandoo nañ yëpp.
Non, mais lépp yow Lépp yow.
Donc xeex bi benn la, ñun dañoo am benn objectif, muy benn projet pour un Sénégal meilleur et un Sénégal pour tous. Donc raison pour laquelle ñu lii sacerdoce la pour ñun, suñu bakkan lañ si teg pour Sénégal baax, te fii Sénégal day baax ba faw. Nous, on est une famille boo xamante ni c'est la famille Pastef. Ñu am benn slogan mu doon lan? Le don de soi pour la patrie. Lépp gëm Sénégal rek, xam ne Sénégal rek ñun ñoo ko mun defal. Doomu réew mooy defal réew. Chaque jour Guy Marius Sagna di ko wax, wax boobu la nit ñi war a bàyyi xel. Doomu réew mooy defar réew. Tubaab mënul ñëw defal ñu fii, anglais mënul ñëw defar ko, russe mënul ñëw defar ko. Ñun doomu Sénégal, ñun rek ñoo mun a taxaw defar suñu réew muy Sénégal. Te su baaxee ñun la baaxal. Peut-être ñun suñu wàll sax mi ngi commencé wéy as tuut, mais am nañ ay doom, te suñu doom confort bi tubaab yi dëkkee yeneen dëkk yi ñuy rim Rwanda et tout, confort ba ñu nekkee, ñun dañuy aspirer à ce que suñu ay doom doon loolu. Donc moo waral xeex bi. Xeex bi, tant que Sénégal baaxul duñ ko bàyyi, quitte à ce que suñu ay doom ñëw jël relève bi. Mais xeex bi, àla kulli haal, il faut que ñu xeex ko. On va libérer ce pays par A ou par B, que ça plaise à Macky Sall ou mu naqadi ko, dinañ xeex ak moom. Lu mu laaj dinañ ko def, incha Allah.
Mais maître, xam naa dinaa dindi secret boo xam ni bëggoo koon. Ngoné. Kii c'est un héros de l'ombre. Foofu laa yem, c'est un héros de l'ombre. Maître, taxawaay bi nga am, non, taxawal naa maître, man dañ maa
Taxawaay bi ku mu nekkoon tamit même chose ngay taxaw rek. Ta wéetuma si patriote yëpp ñoo jàpp si taxawaay bi. Taxawaay bi képp ku mu munoon nekk si patriote yi, yeneen patriote yi noonu lañ siy taxawee. Yaa ngi nii. Man yow da nga ma fekk ñu tëj ma Rëbës, commissariat Rëbës. Loo ñëw def ñu li nga def noonu, fan yañ fa def liñ si def. Donc loolu ñun même chose bi rek la ñu jël di ko defal tamit suñu mbokk patriotes yi. Ñun ak ñoom ñoo bokk benn deret.
La police ñu ñu ngi
Donc voilà, donc ala kulli haal lii moom lu war a mun a nekk la rek, moo tax ñu nekk ko. Defuñu dara lu dul def liggéey suñu devoir mu doon sacerdoce pour ñun.
la ñu taxawoon sànq, mais commencé nañu andi ay barrières de sécurité pour un peu pour disperser ñi fi nekk.
Xaaruñu si kenn lu dul Yàlla ak Sénégal baax. Voilà.
Kontaan nañ trop.
Kontaan nañ.
Sëñ bi, foo jóge ci biir? Yaa ngi soog a génn. Waa kay, sànni ci kàddu rek kay.
Voilà, moom tam mi ngi noonu di soog a génn, comme niñ leen ko waxee léegi. Mel ne libération yi ñu ngi wëy, waaye la police commencé nañu ñëw un peu pour xool le dispositif, mais tamit àndaal li nga xam ne moom mooy ay.
Ki mooy Ngoné la Lion.